Supporteru Maam Ndiaye yaa ngi toog, supporteru Fanta Mbuub yaa ngi toog, supporteru Mami Cobra waa Thiès a ngi toog, ah, supporteru Jojo Glow yaa ngi toog, ñëpp a ngi déglu. Dama ne la nii nii tailleur yi sax danoo tiit, tailleur yi sax danoo tiit. Ñu ngi naan Adamo yàlla bu saboté sunu ñaw yi. Tailleur yaa ngi naan Adamo fu mu laala baax, ku nekk di sàmm sa client. Adamo la muy communiquer, tailleur yi dañ cee tiit jamono ji. Tailleur yëpp danoo takku ba dëgër, ndax ñoo ñaw ñaw yi, ñoo wane ñaw yi. Waaw, léegi nag tailleur bu daanu rek ci màggal gi nga daanoo, waaye tailleur bu yéeg ci màggal gi nga yéegee. Màggal gi dafa alaa dawme, màggalu ren gi dafa alaa dawme. Waaw, léegi nag gars yi na kër yi yokk. Waa kër Maam Ndiaye Savon nag, li ma neex ci ñoom mooy boo affiché Maam Ndiaye dañuy tapoter. Waaw, live bi mën nañ koo tapoter ba 2 millions. Ñoo ñooy waa kër Maam Ndiaye. Boo affiché Maam dañuy kontaan, dañuy bég. Waa Thiès a ngi yëngu. Fanta Dekko dugg si na. Waaw, Ndey Gay dugg si na. Kiné Ndiaye Rose dugg si na. Ñëpp a ngi seetaan. Fanta ngi nii en ligne. Waaw, Mami Cobra ngi seetaan. Maam Ndiaye Savon ngi en ligne. Adduna bi yëpp ngi xaar résultat Adamo. Adamo lan la war a wax? Adamo fan lay génn tey? Kan la war a àndal? Lu muy wax ci sañse yi? Waaw, léegi nag Maam ak Fanta Mbuub, ñoom ñaar ñoom lay mujje, parce que ñoom ñaar ñoom dër bi la, dër bi la. Damay ñëw ci ñun ñi nga xamante si nii ndawuñu, waaye bokkuñu ci concurrence bi, mais sañse nanu. Waaw, ci ñooñu lay ñëw. Waaye tamit bu leen fàtte, bu leen fàtte doomu Maam Soxna Loo bu sa bu Papis, borom Alta Atlanta. Yaayam moo yore restaurant yu mag ya ca Atlanta. Waaw, yaayam mooy borom immeuble Sicap Crab, borom salon yu mag ya ca Atlanta, doomu Maam Soxna Busa Loo ji. Waaw, doomu Maam Soxna Loo Busa bu Papis, sañse nga. Léegi nag gay, fi may njëkke mooy damay daa di ñëw ci kii moom dama koy génnee. Nu mu tuddati? Kii na la Maam Waalo. Maam Waalo, yow moom sañse yi ban koy wax bokkoo ci. Yow daal xam nga lan la, jëlal sa doom nga def ko sa jumelle, dend ak moom mu nekk sa yaay di la conseil. Maanaam yow màggalu Tuubaa gi moom loo ci sol baax na. Yow jërul ngay wane wu sax, yow bokkoo ci, maanaam classement bi bokkoo ci. Waaw, dañu laa génnee Maam Waalo. Waaw, yow jamono ji ci yow laay njëkke. Waaw, jëlal sa doom bi nga taf ko ci sa bopp, def ko sa jumelle, def ko ca seex, def ko sa yaay, mu lay conseil di la yedd. Waaw, yow dama lay génnee ci classement bi. Màggal gi moom yow màggalal ñibbi rek, màggalal ñibbi. Léegi nag gars yi, bu nu jógee ci Maam Waalo, dañuy daal di ñëw ci Jojo Glow. Ana ñi bëgg Jojo Glow? Ma ne ana ñi bëgg Jojo Glow? Jojo, sa verre baax na. Jojo, ma ne sañse nga, sa verre baax na, sa blanc baax na, gis naa ko. Jojo, sa verre bi may naa la ci 12 sur 10. Sa verre bi may naa la ci 10 sur 10. Note bu ëpp 10 nag amul. Yow Jojo Glow, concurrence oo de, bokkoo ci game bi. Maam Ndiaye Savon ak ñoom Fanta, parce que yow dama laa classé, maa ngi la booy ci VIP yi. Waaw, yow demoo Touba nag pour defante, dangaa dem Touba rek sañse pour màggal gi. Mais yow ku la xool xam ne ku am classe nga, ku bari fulla nga, kenn mësulaa dégg ci ay détails. Moo tax du ma la jël di la boole ci ay détails. Sañse nga. Te li ngeen xamul ci Jojo Glow mooy lam yi mu takk, ñetti lam yi, benn bu ci nekk 1 million lay jar. Yéen ñi nga xamul ma wax leen ko tey. Lam yi mu takk ci loxo bi, benn bu ci ne 1 million lay jar. Moom Jojo Glow, ñetti lam yi mu takk fii. Jojo Glow, Jojo Glow, Jojo Glow, Jojo Glow, toj nga Tuuba. Waaye Jojo, sa blanc lan la? Jojo, sa blanc ba nga wàccee, dama yaakaar ne malaaka mee la yónni rek pour nga jël ci sama ruugi biri la gi mu àndal, mais sañse nga. Jojo, sa blanc lan la? Mais Jojo Glow, sa blanc toog na. Eh waay, lii rafet na waay.
Kër Jojo Glow na ruus bala maa jàll ci keneen. Jojo Glow, ma ne ko Jojo Glow ay kër bala maa jàll. Jojo Glow ay kër. Waaw waaw, na ruus, na ruus, na ruus. May leen ma Jojo Glow ay kër. Su ma jógee ci Jojo Glow, damay daal di ñëw ci doomu Cees bi. Doomu Cees bi foo féete? Mami Cobra. Mami Cobra doomu Cees kaay. Yaa bëgg sa yaay, yërëm sa yaay, yiir sa yaay, loo am bokk nga koog say njaboot. Mami lekkoo dara bàyyi doomu Cees. Mami loo am bokk nga koog sa yaay. Waaye Mami Cobra sa beauté lan la? Mami Cobra say xeetu sañse lan la? Mais mami yaa mën a solu waay. Mami lii 20 sur 20 laa la ci may. Ba pare mami, xam nga lan moo ma neex? Da nga ñëw nga naturel, wane sa teint noir, présenté diamant noir yépp. Maanaam képp ku yor teint bu noir rek, mami sagal na la ci màggal gi. Nan ko wax ci dee. Képp koo xam ne teint noir nga yore, Mami Cobra sagal na la ci màggal gi. Toj nga fa. Kaaba ga rek lay gis. Eh Mami Cobra toj nga màggal gi. Mami sa teint noir lan la? Mami say xeetu sañse doomu Cees bi yaa dégg. Yow mami lii lan la yow? Non Mami Cobra sañse nga, ah sañse nga. Ba pare mami xam nga lan moo ma neex ci yow? Jëla rouge ba, rouge danger la, ragal du ko laal, mayul ma ko. Rouge danger la, eh rouge danger la, ragal du ko laal, mayul ma ko. Rouge danger la. Mais yow mami yow te nag li ngeen xamul nag ci ñawu Mami Cobra yii, xam ngeen ban tailleur moo ko ñor? Baye Modou Kane Masata ak Masayar moo ñaw ñaw yu rafet yi. Baye Modou Kane Masata ak Sasayar ak Masayar moo ñawal Mami Cobra. Kooku moo ñawal Soxna Bëtër, waaye tamit moo ñawal Buso bu Papis, doomu maam Soxna Buso loo borom Atlanta. Kooku mooy Baye Modou Kane Masata ak Masayar. Ñaw yu rafet ci Touba di tàkk rek moom la. Kenn du moom Baye Modou Kane sama waa ji. Yaa dégg, yaa mën a ñaw. Waaye nag Soxna Bëtër, ah Soxna Bëtër sañse nga. Bëtër, Soxna Bëtër toj nga màggal gi. Waaw tutu assu ñi ngi may kalaameeg tutu assu, mais tutu assu man gisuma ay sañseem fan la koy dugal. Yow tutu assu, yow sa sañse yi nooy def ba Adama du ci jot? Gisuma ko, gisuma ko. Yow xam nga ne xale yi danoo iñaan nag. Dee leen ma yónnee tutu assu, ñi ngi ma koy bind naan ma toj na màggal gi sañse na. Ah dee leen ma yónnee tutu assu waay. Ñoom Fatou Ndiaye ak bébé Binta ñii seen yaay lan, bokkuñu ci classement bi, ñoo nga ca xale ya. Maa ngi ñëw ci ñoom spécial. Ñooñu géemoo xale yi la, ñii seen yaay yi la. Adamo seen yaay yi lay lijjanti àtte leen ba pare doog a ñëw ci xale yi. Ndayee jiitu doom, may leen ñu batmaa rek, ñi ngi ñëw. Waaw. Ah léegi nag Baye Modou Kane, Baye Modou Kane Masata ak Masayer moo ñaw ñaw yu rafet yi ngeen di gis Mami Cobra sol. Waaw, waaye tamit Baye Modou Kane Masata ak Masayer moo sàjjal Soxna Bëtër. Waaw Soxna Bëtër, ma ñëw ci Soxna Bëtër gaa yi. Gis ngeen Soxna Bëtër lu mu sàjj? Soxna Bëtër gis ngeen ko?
Kenn du yow Baye Modou Kane bu jekkee rek yow.
Baye Modou Kane ko jàllale fii. Soxna Bëtër njaru nga, tey nga, sa sañ sa rafet na. Cey Bëtër toj nga réew mi. Waaye nag waaw bu nu jógee ci Mami Cobra damay ñëw ci yaayu maam. Yaayu maam Njaay Safoo nag na bàyyi xeesal bi, mag du xeesal. Faaw ma sànni la ay xeer ban la sumee tey yaa ngi mel ne kaña goo xamante si nii dafa dugg ci ndox ñu koy wowal, parce que lii lépp ay kii la, day yàq yaram. Bu nga ma nga mel ne Fatou Lawbe miis, bàyyil xeesal bi, bàyyi koog maam.
Bàyyil xeesal bi, Miss. Tey ban sumee ca kanam gi, yaa ngi mel ne kañu gu génnee ci géej gi, ñu weer la di xaar nga war bon tabaskee la. Moyul xeesal bi, Miss. Bàyyi, Miss, yow chaque jour yaa ma yëngal. Bëgg naa maam, mais yow laa mënut a supporter, Miss. Miss, danga may merloo. Ñu zoom la nii ci caméra bi, nga mel ne daakaande bu fanaan. Waa Miss, lii lan la? Ay waay Miss, yaayu maam, bàyyil xeesal bi. Ba koog sa doom. Miss, dinaa jooy de. Miss, bàyyil xeesal bi waaye xoolal ma lii. Ah, man dinaa dee waay. Màggal gi kenn xamul lan la. Léegi nag bi Cobra dañuy daal di ñëw nag ci ñaari grand dame yi. Partagé leen live bi. Ñaari grand dame yi la ni ñëw. Waaw, résultat démb yi moom lay répété waat. Maam Ndiaye Savon, ñi ànd ak moom, dama laajoon ay cœur yu rouge, ñu joxe cœur yu rouge 50. Fanta Mbuub, ñu ànd ak moom, dama laaj ay cœur yu vert, ñu joxe 10. Ñi nga xamante si ñoo ànd ak Maam Ndiaye Savon, ma laajte ay pistolet, ñi ànd ak maam nañ joxe pistolet, ñu joxe 5. Waa kër Fanta Mbuub mel ne seen loxo yi dafa dagg, ñu ne rep ba temps bi jeex. Loolu lépp ay points yuy manqué la. Ñi nga xamante si nii ñoo ànd ak maam marqué nañ ay points, ma bindoon ko teg. Bu fekkee wàllum fuddan bi, waxoon naa maam fuddanam tee bi leer na te rafet na. Ba su Fanta Mbuub ñuulaay bee ëpp, ndax mi ngi wen nekk fa Kër Masaar gi, waxoon naa ko démb. Ongle yi nag ñëwoon naa ci, ndax nee naa waru woon a jël couleur bu mel noonu, mais ni ma gisee Fanta dafa mel ne dafa changé ay ongle. Changement ongle am na ci diggante bi. Ongle yi mu tegoon wane ko ci photo bi bokkut ak yi. Ongle yi changé nanu. Kon foofu Fanta Mbuub day marqué benn point. Beneen bi ci tegu, bu ñëwee ci wàllum bopp ak defar, maam mayoon naa ko ci 10 parce que dafa teel a liisal, teel a dugg Touba. Fanta Mbuub boobu mi ngi ci salon yi di wut ku ko defaral bopp bi, ku ko defaral ay mëgg ak ay traversé. Loolu da ngay yàq sa temps parce que point doo ko fa marqué. Foofu maam moo fa jëlagun kii ba. Léegi nag loolu moo nekkoon résultat démb yi. Ba tey nii may waxee ak yéen nii, maama nekkoon ci kaw démb, maama nekkoon ci kaw. Léegi nag dañuy ñëw ci tey, dañuy ñëw ci tey. Waaw, ci ki may njëkk a wax, bala maa wax sañse yi, damay rappelé waat la ma waxoon démb, ñu répété ko. Sañse yi dinaa ci ñëw benn par benn. Waaw, léegi nag ñi ànd ak Maam Ndiaye Savon nanu envoyé ay cœur yu rouge. Ñi ànd ak maam ay cœur yu rouge, bala maa décortiquer sañse yeeg yooyu. Waaw, cœur yu rouge, ñi ànd ak Maam Ndiaye. Ana sama bic bi? Ndax résultat yi après màggal la, mais li dafa am solo nga koy jàpp di ko bind. Cœur yu rouge, ñi ànd ak maam, na cœur yi di xonq, ma di ko gis. Une minute moo des ci temps bi. Rouge rek, cœur yi rouge, nay xonq, nay xonq, ñi ànd ak maam. Waaw, mami baa ngi noonu ak a bëgg maam. Démb moo njëkk a maye. Waaw, léegi nag Maam Ndiaye Savon, ñi ko may cœur yi rouge bëri na, bëri na trop, bëri na trop. Léegi cœur yi rouge yi, Maam Ndiaye marqué na ci ay points fi mu toll nii. Waaw, mi ngi ci lu tolloog 40. Démb 50 la woon, tey 40 la am ci ay cœur yu rouge. Waaw, léegi nag képp ku bëgg Maam Ndiaye, envoyé pistolet. Déglu leen wax ji bu baax. Pistolet, pistolet yii di tàkk nii frrr, ku ànd ak maam yónneel pistolet. Waaw, mu gaaw. Temps bi nag 2 minutes lay durer, 2 minutes. Na pistolet yi ñëw, pistolet yi na ñëw. Waaw, pistolet yi, temps bi dem na. Fanta Mbuub démb lii ko daloon. Temps bi ñëw. Maam Ndiaye Savon maye na fi cinq pistolet, gisuma pistolet yi na ñëw. Waaw, Fatima joxe na benn. Pistolet yi laa wax, pistolet yi, waxuma kër. Wuy ma, waxuma kër, pistolet yi laa wax, waxuma kër. Waaw kay, Fatima joxe na ñaar, ñaari pistolet ngi noonu, ñetti pistolet ci Maam Ndiaye. Maa ngi koy compter de.
Waaw, ñeenti pistolet ci Maam Ndiaye da ngi gis, yéen a ngi gis de. Bu leen wax damaa far nag. Juróomi pistolet ci Maam Ndiaye Savon. Bu leen wax damaa far de. Juróomi pistolet ci Maam Ndiaye Savon. Juróom benn pistolet ci Maam Ndiaye Savon. Gis ngeen de. Bu ma kenn woo naan ma Adamo da ngaa teel a joxe résultat yi, dafa teel, da ngaa far. Lépp ci temps laa koy def parce que pistolet yi ci la bokk. Kër yi day joué. Maam Ndiaye Savon six pistolet wàcc na fii, six, six. Léegi nag damay décortiquer sañ sa Maam Ndiaye Savon yépp. Toog leen ngeen déglu ma. Fi may njëkkee mooy Maam Ndiaye Savon sa noir. Barki alxuraanul karim, maam yaa dégg, maam yaa dégg. Maam, maanaam yow xale yi, xale yi faruma de, mais xale yi dañ la war a respecté. Xam nga lu tax? Parce que yow da nga wàcc Touba def shooting soo ñu bari dañoo indaale vidéo jële def shooting Dakar indi ko Touba. Ana ñen ñoo def shooting soo? Fanta boobu naa xoolaat say vidéo ndax am na boo xam ne moom góob ma ne soo la boobu, foog naa du soo Dakar nga ko defee. Am na yu soo nag, waaye maam soo lay def di dugal. Maanaam shooting soo dafa am, shooting froid am. Daa am ay shooting yu sedd ko yi comme glace. Yooyu moom mooy yi ni defee Dakar ak fa nga dëkk indaale ko Touba. Shooting yu Dakar ak Touba taxul ñuy wax màggal. Maam Ndiaye Savon nag ay show lay def, maanaam shooting yu tàng jër di lakk bi jege ci fuur bi moom lay génnee. Damay àtte rek, faruma de, faruma. Fanta sa tuur dina ñëw. Fi mu toll nii maa ngi ci tuuru maam. Léegi nag fi mu toll nii maam jamono jii may ni wax ak yéen mi ngi ci 15 xaw ma 14 salo, 14 xaw ma 15 solo. Maam Ndiaye mi ngi ci, maanaam màggal gi ba mu commencé ak léegi Maam Ndiaye Savon mi ngi ci 15 xaw ma 16 ci ay solo sañse, mi ngi ci 15 xaw ma 16. Waaw, jëlal ma noir bi, mi ngi ci 17 nee nan. Jëlal ma bii noir. Simplicité Maam Ndiaye Savon, ay oram yu simple. Maam nga am classe ba pare joxoñ baaraam bi daan ne number one. Lii signe la buy wax, mais gars yi xamuñu ko, maa leen koy tekkil. Number one nii nga def jàkkaarloog jumaa ji. Yaa bëgg sëñ Fallou nag te riche. Maam lii lan la? Maam lii lan la ci sañse? Man noir bi daf ma jaaxal. C'est que noir bi moo rafet rafet goo xam ne ànd koog pochette yi mu kase say or yem. Non maam, mention spéciale. Ku la xas si màggal gi man la xas. Man tey xooluma côté bu négatif de, déedéet, lu rafet laay xool ci yow di ko wax. Parce que nag taxawaayu juste laa taxawaale. Askanu Sénégal ñoo ne ma képp ku sañse ci màggal gi Adama moo koy fësal, mooy wax résultat yi, mooy wax dëgg. Moo tax ñu jël ma dénk ma màggal gi comme nin ma dénkee woon élection yi passé diggante Ousmane Sonko Macky Sall. Maa doon joxe résultat yi, ñu dénk ma ko. Ginnaaw suba la résultat yu mag yi di génn, final bi laa koy joxe. Mais nii nii damay décortiquer solo yi. Mais maam, maam sañse nga. Maam yaa xàll yoon wi de. Déedéet, maam yaa xàll yoon wi de. Waaw, ñu bari ci ñoom bu ne suba la màggal lan daan sañse, da nga ñëw indaale say sañse fës rek, ñoom ñëpp commencé sañse avant màggal. Kon nag yaa sotti yoon wi, dëgg neexul. Yoon wi yaa ko génnee. Say xeetu sañse rafet na, say xeetu sañse rafet na, nice na maam. Waaw, ah maam, bu ma jógee ci noir bi nag, bii dafa mel ne anamu maam. Maam jëlal bii sa tat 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 tat. Oh maam bii, maam bii, maam bii du ma bëgg lu dul génn te xam nga li bii la lay bëgg ñëw dugg ci écran bi, xool photo bi, jox la ñaari bisu gauche droite ci digg bi rek dem tëddi nelaw. Man loolu laay bëgg ci photo bi, man ñaari bisu gauche ak droite ci digg bi rek dem tëddi. Maam lii lan la? Lii lan la? Te nag maam li nga solu nii indien yi ñoo koy soloo. Xam nga indien dafa rafet. Ah tey jii bu la tegaloon son boobu suuri kuriya vi di bangela waari serege fingi dagela vingala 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 vingala. Oh ma Coucou. Non, da ngay toj réew mi. Maam, lii garaaw na. Mais maam, lii lan la ci xeetu sañse nga def belli nice? Non, bii rafet na. Maam, sañse bu ci nekk bi ma la tegaloon, may naa la ci 20 sur 20. Bii nii may naa la ci 20 sur 20. Man a dëgg rek laay àtte. Waaye ma ñëwaat ci maam ba tey, ma ñëwaat ci maam. Non, beneen photo maam Ndiaye bi moom, lu tax téléchargé wu ma ko fii? Balaa bi, balaa bi laa doon wër yow, balaa bi. Non, non, bii démb la woon, balaa tey bi laay wax. Bii démb la woon, mais bii maam, xam nga lan ngay nurul? Mbàkke mbàkke yooyu. Maanaam maam, boo dëggaloon sa bopp tuuti, am ngay taalibe sax, ndax taalibe maam Ndiaye yoo ngi ci commentaire yi. Mën nga doon soxna Ayda Saaliw. Dëgg neexul. Soxna Ayda dafa dof dof lu rek ba doon ami taalibe. Tey sañ sa nga te defoon nga te tey nga dal nga. Màggal gi war ngaa déglu nag tamit nag sëñ maam Ndiaye Savon. Ah, ajaratu maam Ndiaye Mbàkke, borom savon ya ca Touba Mbàkke. Dëgg neexul. Màggal gi moom zéro faute. Nii nii moom sañ sa yaa ngi rafet, lépp a ngi baax, teey nga. Moom kay benn défaut moo am, sa côté yaay la nekke. Maanaam sa côté yaay mooy problème bi, moo am benn défaut. Mère bi bëri na wax, mën na dàggasante, mën na bëgg na caméra, bëgg na internet yi. Ay waay, sa doom da ngay toog ñu koy waxal miis. Boo amee doom joo xam ne dafa dem Touba, bëri classe, wane maanaa ñu xamee woon ko ci ëppal ak bëri wax ak bëri ay détails, mu dem maanaa mel ne mu dem Touba mel ne ku nu pikiir pikiru doom yooyu noonu bu lay ñàkk a wax loo mu ne nemm lu wax ne jërëjëf, ah ñii comme Mbàkke Mbàkke yoo xam danoo wàññi seen baat yi. Léegi loolu boo ko amee da ngay sant Yàlla. Waaye yow nga nangu la maam Ndiaye Savon doon def miis, njegenaa yooyu ko ànd ak moom topp réseau yi rek di tararari rek comme mété. Maam jël na ndam lii, sama doom ji jox leen ko réew mi. Déedéet, neel cell, ku jël réew mi man maa koy décider. Instant yi mi ngi sañse, mi ngi def. Yow sa yónni wu ci. Yaay tax fi mu toll nii rek ma commencé waat sama wax yi. Génnal ci coow li miis, bu ma la déggati de. Yéen ñi bëgg maam, wax leen miis mu noppi balaa Adamo di yëngu. Nii nii maa ngi ci voie bu baax bi. Bu leen ma ko yàqal. Miis, noppil. Maa ngi ci voie bu baax bi. Bul ñu yàqal. Tëjal sa gémmiñ. Sa yoon newu ci résultat yi. Sa yoon newu ci. Maandul nga noppi. Te yéen ñëpp xam ngeen ne li may wax dëgg la. Yéen ñëpp xam ngeen ne yaayu maam Ndiaye Savon waxkat la, dafa ñeme internet, bëgg internet ak bëgg dugg ci ay détails. Na wàññi coow li, bàyyi wax ji. Waaw, na noppi ne miit. Jaal Mbuub ak jaal Caam. Ma jaley sa maam. Jaal Mbuub nga baax, jaal Mbuub nga gën, waaye tamit jaal Mbuub nga riche. Nee naa la yow da ngaa judduwaale xaalis. Fanta Mbuub, jaal ma ca maawa, da ngaa judduwaale xaalis. Xale yi mën na ñoo tëb xaalis di leen jaaxal, waaye da nga juddu fekk étage yi pare. Fanta, nga juddu fekk kër yi pare. Fanta nag nga riche ci xaalis, am xaalis ba pare miin xaalis, xam lan mooy euro, doo jaawale euro ak CFA. Jaal Mbuub ak jaal Caam, ah, defati nga. Léegi bala ñoo commencé, ñi ànd ak Fanta Mbuub ay kër yu vert. Ñi ànd ak Fanta Mbuub ay kër yu vert. Temps bi dem na bu yàgg nag. Waaw, na ngeen fi ñëw nag naan ma ah da ngaa ségrégation. Temps bi dem na. Waaw, la jeune, kontaan naa ci yow. Kër yu vert, kër yu vert, ñi ànd ak Fanta, kër yi nay vert. Waaw kay, nii laa ko bëggee. Kër yi nay vert. Waaw, waaw. Fanta Mbuub, tey kër yu vert moom am nga ci lu bari. Démb daa tuuti woon. Waaw, tey maam mi ngi ci 40.
Cœur yu rouge, yow cœur yu vert yi yaa ngi ci 35. May naa la 35 ci ay cœur yu vert. Léegi nag, bala maa ñëw ci sañse bi, ñi ànd ak Fanta Mbuub nanu envoyé ay pistolet. Temps bi dem na. Pistolet laa wax, pistolet, pistolet, pistolet yii ñuy tiire. Ñi ànd ak Fanta Mbuub, Pap Fant, Mame Ndiaye Savon mi ngi ci six pistolet, six. Wax naa leen ko nag, temps bi dem na. Démb nii ngeen defoon ba pare di ma woo naan ma jaal ma ca maawoog, jaal ma ca piir. Pistolet ñi ànd ak Fanta Mbuub, dootuma waxaat, temps ba dem na. Waxuma kër de, waxuma kër de, pistolet laa wax. Waaw, benn pistolet ci Fanta Mbuub, ñaari pistolet ci Fanta Mbuub, ñaari pistolet, ñetti pistolet ci Fanta Mbuub, ñeenti pistolet ci Fanta Mbuub, juróomi pistolet ci Fanta Mbuub, juróomi pistolet ci Fanta Mbuub, juróomi pistolet ci Fanta Mbuub. Maam mi ngi ci six, Fanta mi ngi ci cinq. Waaw, six pistolet ci Fanta Mbuub, six pistolet ci Fanta Mbuub. Jaal ma ca maawo, jaal ma neex maawoom, sept pistolet ci Fanta Mbuub. Ah, Fanta, say nit riis nanu. Fanta, say nit riis nanu. Fanta, géemu pistolet yi moom yaa ngi ci 20 sur 20. Mame Ndiaye Savon mi ngi ci 10 sur 20. Géemu pistolet yi gañe nga ko. Waaw, léegi nag buñ jógee ci loolu, dañuy ñëw ci xeetu en huit pistolet la. Kon toj na réew mi, Fanta. Léegi nag buñ jógee ci loolu, dañuy ñëw ci sañse Fanta Mbuub. Jàll ma ca maawa, jàll ma gën. Fanta Mbuub, say xeetu sañse lan la? Fanta, man xam nga lan moo ma neex ci yow? Li ma njëkk a neex mooy ci màggal gi, lu la waay manti wax, nan la saboote, nan la xas, ku dul man, bu ma la waxul lu ñaaw, bu mu la metti, ndax maay juge bu baax bi, perte naa, lu ma wax kenn du ko dindi. Fanta, li ma gën a neex ci sa sañse yi, xam nga lan la? Danga xam lu la jàpp nga def ko. Maanaam yow dangaa xam lu la jàpp nga def ko. Mais Fanta Mbuub, ki la make-up jàpp ko. Fanta, ki la defal make-up bi, bul xuloog moom ba àdduna di tukki. Ki la defal make-up bi, Fanta Mbuub, kii boo doon dem àjjana, mu war a dem safara sax, Yàlla ne la ñaari place nga am, sa jëkkër ak moom, choisir ko mu ànd ak yow dugg biir àjjana di la make-up. Fanta Mbuub, kii cofu la. Fanta, kii moo mën a defar nag. Fanta, ki la make-up moo mën. Barke alxuraanu karim, saboote wu la benn yoon. Fanta, sa make-up dafa rafet, dafa nice, très joli. Sa teen la la defal, sa teen la la defal diamant noir kaaba ga. Eh, surtout ma jale bi. Fanta, nga gën di sañse lu rafet. Xam nga lan moo ma neex ci say xeetu sañse, Fanta Mbuub? Maanaam lépp loo sol day kase, rafet ba dee, ànd ak sa peau. Fanta, màggal gi toj na. Sañse bii may naa la ci 20 sur 20. Fanta, danga sañse. Ku la ko waxul ci màggal gi dafa soxor. Bul déglu ko soxor de. Sañse yi, macha Allah. Fanta Mbuub, doomu mari rakku Kaafa Jàllo, toj nga réew bi. Li nga sañse rafet na, Fanta, riche na. Fanta, sañse yi, Fanta, Fanta sañ lenn rek ci vote yi, photo sañse yi, lenn rek la lay maam di duma. Xam nga muy lan? Da nga yéex a commencé, parce que maam ba muy toj Touba booba yaa ngi wut ku la trans defal ay renversé. Loolu xam nga lan moo ma neex ci Fanta? Li nga sol yépp dafa kase. Mais Fanta, bii mooy ban orange? Barki Rasulullah, Fanta Mbuub, sañse nga. Fanta Mbuub, sañse nga, sa make-up rafet na. Fanta, maanaam da nga ànd ak beauté bu clair. Man daal xaw ma nu mu demee nii, mais jot na nag chaque jour sëñ Touba di xewle, ndax duñ gis ay dof. Fanta Mbuub, tey nit gi nga nite, sañse rafet, maanaam sa lépp ànd. Waaye sëñ Touba rek a mel nii. Fanta, man ba ma la gisee dama yaakaar ne da nga dem Siin wala nga dem Turki, ñu defar laal la noddante sa lax yi, opéré sa kanam gi. Mais beauté bu mel nii, Fanta Mbuub, mosuma ko gis ci yow. Fanta, màggal gi moom da nga dëbb màggal gi. Lii lan la? Non mais Fanta, sañse nga, defati nga. Wuyul, wuyul li, wuyul li. Barki alxuraanul karim, Fanta Mbuub, jàll ma ca maawo, jàll ma gën bee. Ay waaye jàll ma ca fan fu jàll mën a nekk bee boo mu ñëw toj nga réew mi de. Waaw, foo jëla ko yi sot Ma ne fu jàll mën a nekk na génn xar nga réew mi. Fanta Mbuub, lii lan la ci sañse? Te man, est-ce que seetlu ngeen Fanta ni muy kasee affaire yi? Maanaam make-up yi, saa yu ko defee ak couleur yi, day xaw a jël ci yére yi. Comprendre nga? Day xaw a jël ci yére yi ba pare jël ay kase Fanta Mbuub, ay saaru posetam day kase ak kii. Non, Fanta nag sañ mën na sañse nag. Non, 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 non. Fanta Mbuub, kenn demul nga des Touba. Barki Serigne Babacar Sy. Non, Fanta Mbuub, yaa ngi toj Touba. Mais say xeetu sañse rafet na. Non, Fanta yaa belli kay. Fanta yaa riche. Fanta yaa riche. Barke alxuraanul karim. Sa tat tat tat. Non, mais man sama doomu bàjjen ji bëgg naa ko. Fanta, waxoon nga ko de. Nee woon nga boo génnee dëkk bi yëngu, mais nanga ko wax nga ko defee. Barke alxuraanul karim. Fanta Mbuub, yaa mën a sañse. Sa tat tat, tout belle tout. Fanta, lii boo ci jógee te amoo jëkkër, barke Yàlla, xolal ma may dugg ci douche bi faatu. Nii nga botewee, bu dee benn si surtout Mbàkke Mbàkke yi génn ñu wax ci Fanta Mbuub ne dama ko bëgg a takk, ma bàyyi àdduna. Fanta, nii nga belliwee ci màggal gi. Saa tat tat. Mais Fanta Mbuub, ki la may këpp, Sénégalais yi nan waxante dëgg, ki may këpp Fanta Mbuub mii ku baax la. Non, kii sa xarit la, kii daf la xam sa teel a la defaral. Fanta Mbuub, kii dafa mën. Non, ki defar may këpp bii dafa aay. Barki alxuraanul karimi, kii dafa mën. Non, kii ku aay la, kii moom ku aay la. Barki Serigne Babacar Sy, kii jàpp ko de, kii jàpp ko Fanta. Kii moom macha Allah, cofu la benn yoon. Non, mais Fanta, yaa ngi toj réew mi. Non, non, non. Sa tat tat. Xoolal yow, jógel fii, yow bokkoo ci nit ñi. Sa maam Waalo, xanaa maay jub di ko laal. Maam Waalo, puusal fële. Nee naa la yemal ci sa yaay jooju. Yow moom sañse yi dañ la cee génnee. Yow del màggali rek te ñibbi. Waaw. Cëm. Ñu ñëwaat ci Fanta. Ñu ñëwaat ci Fanta ci vert. Fanta, li nga laal ci vert, laal say or yu simple. Non, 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 mais Fanta Mbuub doo nit. Fanta Mbuub, li ma gën a neex ci yow ba gën maa neex, xam nga lan la? Maanaam da nga xam yow li la jàpp nga def ko. Te loolooy nit. Nan waxante dëgg, dangaa xool lan moo la jàpp nga def loola. Maanaam màggal gi ni nga ko bëggoon a toje yëpp, réussite totale nga ci am. Non, non, man damaa yaakaar ne woon sax boo génnee ay puub nga ñuy may nit ñi di la saboté, mais ku la saboté ci sa sañse, saboté la ci sa make-up, ci sa jekk taar, ci sa mën a def lu neex ci sa yaram, kooku dafa soxor, du ko baax. Ku xam sañse dëgg-dëgg xam ne Fanta Mbuub mii sañse na. Ku xam sañse dëgg-dëgg xam ne Fanta Mbuub mii def na ba mu baax. Ku xam nag make-up dëgg-dëgg xam ne teewam la def, te lu rafet la def te jàpp ko. Xanaa nga soxor, faral fu la neex nit ki, mais xolu kiñaan, Yàlla nee na bu ko bàyyi ci sa yaram. Ni may maîtriser di wax lu baax ci maam, ngeen ciy kontaan, nangul leen Fanta Mbuub ne sañse na trop te make-upam jaar na yoon. Lii mooy lii dëgg. Nanuy wax dëgg, bàyyi soxorante beeg iñaan bi. Déedéet, Fanta dafa def ci màggal gi. Da nga def, dafa riche. Billaahi, da nga sañse, da nga sañse def ba mu baax. Waaw, résultat tey yi nag, li ma noteegul ci yow ak Maam Ndiaye Savon, presque yéen a tolloo, presque yéen a tolloo. Yow ak Maam Ndiaye Savon, li ma noteegul, la mu sañse nga sañse, li mu def nga def. Waaw, démb nag Maam Ndiaye moo la xaw a frappé, loolu ba tey day compter, mais tey moom égalisation laa gis. Yaa ko ëppalee benn point, muy cadeau pistolet yi. Loolu dama koy jël boole ko ci lee. Waaw, pistolet yi yaa ëppalee maam ay point, waaye maama la ëpp ay tapotage, parce que tamit ba ma nee Maam Ndiaye Savon taj danoo tapoté ba 1 million. Kon égalisation la, amul point bu yëg, amul point bu wàcc. Ndam demul, ndam dikkul, waaye yéen ñaar yéen a ngi dëbb Touba. Waaw,